Bonjour, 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 bonjour mes amours. Assalamu aleykum. Musidɓe fulɓe, jam waali e mon? Mi salmini on buy, buy, buy. Mbaadi Mandinkola na kam mbal kontana fan, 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 fan. Namoon naa leen, mbaa xol yaa ngi feex. Ay na leen jàmm sonal. Fii laa leen def. Voilà, voilà. Tey dañuy ñëw tuuti ci benn point boo xam ne nii, da di loo xam ne nii, c'est trop, trop, trop important de le savoir et c'est trop important de le mettre dans la tête. Ñàkk koo xam, bu ñu la ko xañee tamit, da di loo xam ne dala topp sa ngiiru dund. Ñi koy woowee la confiance en soi, di ko woowee ci olof gëm sa bopp, ci pël hooloɗaa hoore ma, ci mandenk ke jiki fanna. Manque gëm sa bopp, ñàkk gëm sa bopp, nit mun na ko amee ci enfance am, te tamit mun na dab nit durant sa vie. Ñu koy traîner ci enfance am mooy xale yoo xam ne ni dañuy dund ci kër mbaa ci entourage boo xam ne ku jóg xas, dangaa ñuul, dangaa ñaaw, yaa pataa, dangaa sew, mbaa bu waxee rek ñépp reetaan, kii aka dof, aka ñoradi. Te doonte ñi ngi koy wax, ñi ngi wax ay propos yoo xam ne ni ñi ngi critiquer nit, te xamuñu critique boobu mun na yàq àddunaam. Critique boobu mun na tax nit boobu mu renfermer wu sur lui-même. Mun na tax nit kooku day am timidité boo xamee ni lu mu bëgg a wax dans l'avenir du ko mun, lu mu bëgg a defal boppam du ko mun. Il ne sera pas heureux pour lui-même. Non, il fera tout pour plaire aux autres. Mbaa sax mu dem ba du am vie sociale. Ñu koy traîner nag mbaa ñu koy am durant leur vie mooy ñoo xam ne ni damay jël benn genre Fanjaay boo xam ne ni bi mu nekkoon xale, gis nga ko, elle était pleine de vie, elle était koo xam ne ni elle était ambitieuse, mais nga dem ba à un certain moment boo ko gisee da nga koy yërëm, da ngay naan: est-ce que kii moom la? Est-ce que kii ma xam moom la? Est-ce que ki ma doon gis mu nekk di ree, di happy, di dund dundam avec des projets de vie, est-ce que kii moom la? Non, doo ko xàmmee, parce que mu ngi dund ak koo xam ne ni xamul valeur am, koo xam ne ni mu ngi koy critiquer matin soir, koo xam ne mu ngi koy naan munoo ko, yow dof, yow dof nga, mu koy naan yow say projet doo ci egg ndax munoo. Chaque jour mu ngi koy déstabiliser, chaque jour mu ngi koy décourager. Day dem bu kooku du ñeme def dara, day dem bu kooku day yaakaar ne elle n'a pas droit à la parole, day dem ba yaakaar ne moom amul avenir, amul vision des choses, moom dafa war a nangu rek. Waaw, comme ni nga ko waxee, ku sañta bañ rek sañ a nangu. Te loolu, mes frères et sœurs, loolu dañ koy faj. Waaw, loolu am na solution, am na médicament. Te médicament boobu, loo ci xamul, yow kese yaa ko am, yow kese yaa ko mën a fabriquer, yow kese yaa am clé bi. Mooy lan? Gëm sa bopp, avoir la conscience que sa bonheur sa loxo la nekk, avoir confiance sur soi. Xam nga fan lay commencer? Nga jóg taxaw, dem sa kanamu seetu, nga xool sa bopp et dis-toi que je suis belle ou même je suis beau, je suis fort ou je suis forte, je suis fière de moi. Man gëm naa li ma doon, fi ma jóge bëgg naa ko, je suis fière ci fi ma jóge. Te loolu boo ko defee, dangay sentir benn soulagement boo xamee ni mbindeef mënu la ko jox ku dul yow sa bopp. Dis-toi que je suis belle, dis-toi que je suis la femme la plus belle, l'homme le plus beau. Waaw, nit day bëgg boppam. Man damay naan nit boo demee booy solu, il faut d'abord sol boobu mu neex la balaa muy neex keneen. Se fait plaisir, dara dàqu ko. Non, nit danga war a bëgg sa bopp, Dangaa war a gëm ki nga doon, dangaa war a xam fi nga jóge, dangaa war a fier ci li nga doon, te dangaa war a ne man samay rêve, samay projet, damay dem jusqu'au bout ndax je suis capable. Waaw, Yàlla bu demee ba jox la xel, xamal ni ko yow kenn gënu laa mun a nàcc, kenn gënu laa mun a ràññee, kenn gënu laa mun a discerner le bien et le faux. Mais pourquoi se laisser diriger? Ba kañ? Pourquoi ngay def loo xam ne ni yow neexu la? Pourquoi ngay def pour plaire aux autres? Te boo tëddee yow en âme et conscience, yaa ngi naan kii c'est pas moi, yaa ngi naan ki ma doon tey du li ma bëgg. Yow boo gëmul sa bopp, keneen du la gëm. Yow boo bëggul sa bopp, wallaahi keneen du la bëgg. Gëm sa bopp, bëgg sa bopp day tax ki la fekk ci respecté la. Man damay naan ñeneen ñi ay bonus la, mais day fekk man ma tracé sama yoon, ñu ngi may fekk ci sama yoon. Waaw, nit da ngay gëm sa bopp, nit da ngay bëgg sa bopp. Boo pataayee, assumer sa pataawaay. Boo sewee tamit, assumer sa sewaay. Ndax Yàlla mooy sàkk ku rafet, Yàlla mooy sàkk ki pataa, Yàlla mooy sàkk ki sew. Yow sewaay boobu ak pataawaay boobu, boo ko gëmul, boo ko deful force, wallaahi dangay neex a déstabiliser. Ndax ku jóg xas la, mu bloqué la. Ku jóg ne la doo mun, doo dem fii, munoo arriver à tes projets, nga bàyyi lépp, te loolu waroo ko nangu. Gis ngeen Youssou Ndour mii ba ñuy bëgg, bu woyee ñu bëgg, bu woyee ñu savouré, ñi fecc. Wallaahi bu la waxee fu mu jaar ba egg fu mu egg nii tey, di nga xam ne dara dàqul gëm sa bopp. Te gëm sa bopp fu mu la yóbbul, dara du la yóbbu foofu. Sadio Mané bu ñuy gis foo xam ne bu ñu ko gisee ñi tëb di dal ne am nekk suñuy fierté. Wallaahi bu la waxee tey fu mu jaar ba egg fii, nga xam ne gëm sa bopp rek moo la mën a yóbbu foo xam ne ni dara mun la fa yóbbu. Kon ngala nañu gëm suñu bopp. Musidɓe Fulɓe, hoolɗen hoore men, annden honto iwɗen, yiɗen hoore men, annden enen nen waawi waɗde goɗɗum. En fotaano wonde neɗɗo ko annduɗo hombo immi haala yaarni waɗani waɗni waɗani. Non, non. Enen jogii hakkil, enen wowi waɗande hoore men, enen waɗi miiƴande hoore men. Kono miiƴanen hoore men, yiɗen d'abord hoore men, goɗɗo so yii men, yiɗa men. Mbaadi mandinkol ngam fankano nga jikin fanna. Ni me fankano, ni me jiki fanna. Dote jikilela. Momo nata abe kumo fule mu yalon ko chaque fois be bloqué la le. Nañu gëm suñu bopp. Dañoo war a xam ni buur Yàlla rekk lañu war a ragal. Gis nga nit njaay, cër la moom ak respect. Nit sa bonheur, caabi yaa ko yore. Kon boo bëggee changer sa avenir, boo bëggee changer sa àdduna, commence par avoir la confiance en soi. Dis-toi que je suis belle, je suis beau, je suis fort, je suis forte, je suis fière de moi. Te bu neexee Yàlla, j'irai jusqu'au bout de mes projets. Waaw, ndax yow boo valoriser wul sa bopp, boo joxul sa bopp valeur bi nga war a am, keneen du la ko jox. Ndax ku ñëw nag ñeme la, ñeme laa xas. Donc je m'aime et aussi je vous aime. Abonnez-vous, likez. Disons-nous toujours: je suis belle, je suis beau, je suis fort, je suis forte, je suis fière de moi et Inch'Allah samay rêve dinaa ko réaliser. Like you.